Voilà mbokk yi, kon asalaamaaleykum, dellusiwaat nañu ci suñu émission bi nga xamee ne moo di jano bi. Tey nag ñu dalal fii kenn ki nga xam ne moo jiite mbootaay gi nga xam ne moom la ñu duppee Aar Sa Moomeel. Aar Sa Moomeel mooy défendre li nga xam ne moom nga moom, mu di kii nga xam ne itam moom la ñuy wax Bassirou Ba, nga xam ne fii nu toll nii ci àll bi gis nañ ngay yëngu bu baax a baax ci wàllu mbay mi. Waaye nag prétexte bi li tax ñu woole fi bokk na ci fii ñu toll nii campagne agricole bi dafa am lu bare bare lu ci am. Prix bi ñi 55 dërëm, baykat yi war nañ ko ginnaaw. Lu jiitu nawet bi di ñëw amoon ngeen doon alerter di wax ne ren jii boo deful ndànk mbay mi du baax, ñebbe ji am na ay weer yu ci dajal daloon, production bi am na nu mu tëddee. Barki Dembo Ndiaye def ngeen fi tournée ci àll bi, def ngeen fi ay marche, ñu ne déetawaay attaqué, mën naa ko duppee noonu Sonacos ci ni muy doxale, dem sax ba tudd ci OFNAC ne war nañoo yëngu dem càmbari li xew béréb bii nga xamee ne moo di Sonacos. Bassirou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Mame Maodo. Di nuyu waa Sud FM yëpp, di nuyu émission bi nga xam ne mooy jano bi, di nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy bàyyi xel. Di nuyu tamit waa monde rural bi, rawatina képp kuy béykat ak sàmmkat ak kuréelu Aar Sunu Moomeel.
Aar Suñu Moomeel, ci li ngeen di yëngu, lu tax ngeen créé ko?
Waaw, li tax ñu créé ko mooy dañ doon doomi baykat, juddoo ci kaw gi, màggee ci kaw gi, ñëw ci réewum taax, fekk li ëpp ci ñoom jekk, li xaw a sooxe lu mu bon a ko bon a bon, nga gis ku leen waxal. Ñëpp di ci wax nag, suñu mbokku activistes yi, ñi suñu mbokk ñi nga xam ne mooy société civile bi, opposants yi comme journalistes yi. Mais ñun waa kaw gi ñu tumuranke lool, mel ni am kumba mu amul ndey, kenn xeexaluñu, kenn waxaluñu. Te boo demee la fa gën a baax mooy li gën a bon fii, te kenn waxu ko. Loolu moo taxoon daf ci bokkoon ki nga xam ne dafay yeew juróom, nit ki ñëw rey ko wala mu gaañ ko wala mu agressé ko, jël juróom te du mujj fenn. Nit ki nga xam ne dafay feebar du am fu mu faju jee, nit ki mar du am fu mu naan jee, nit ki jàkkaarloo ak alalam muy lakk du am lu mu ko fayee, du am lu mu ko fayee, du am pexe bi. Nit bi nga xam ne dafay am jafe-jafe ñëw taxaw te kenn du ko déglu. Nit bi war a bay ba neer wàcc du am fu mu ko jaayee jee, waaye sax du am jiwu. Te fu ñu toll di ko politiser, maanaam fu politique jotee rek ñu ñëw ci moom nax ko ba mu wateel leen ñu dem yoonam. Donc bu ñu nekkee doomu baykat boobule dem ba màgg ràññee, bokkoon ci famille yi nga xam ne ñoo gënoon a néew doole ci àdduna bi laa wax sax, nga xam ne suñu waajur bu jigéen dañuy jàkkaarloo ak moom mu taal cin ñu koy xool ba xëy nelaw, ndax li mu bëggoon mooy ñuy am yaakaar fekk dara amu fa. Boo ñëwee nag ci am réewum taax gis ne lii li nga doon dégg, état ngi génn ay milliards, ay nit ñaa ngi dimbalante, te yow yaay ki gën a sonn yow en tant que baykat te gisoo loolu le. Donc dafay jot nga simmee ko fas yéene xeexal sam réew. Loolu moo waral ñi créé li nga xam ne mooy mouvement Aar Sunu Moomeel.
Voilà, ba ngeen créé Aar Suñu Moomeel ba noppi di def ci àll, di dem ci àll bi di xool mbay mi, di xool gàncax gi, ndax Sénégal war a am autosuffisance alimentaire ci wàllu mbay mi, li ñuy bay ñu koy dundee. Lu jiitu nawet bi di àgg fii, da ngeen waxoon ne boo ngeen deful ndànk problème dana am ci production, moo xam ñebe la wala mboq la wala gerte la, ndax la ngeen yaakaaroon te gouvernement bi ñoom nee nañ production bi bari na.
Ñoom loolu lañ wax.
Waaw, mbay parce que taw na ren.
Waaw, taw na, waaye xam nga taw ak meññeef dafa jegewee te bokkul. Ndox dina bëri te nawet du barkeel. Ren lu ñu dal wax dëgg yàlla mooy ñëpp d'accord nañ ne nawet bi teel naa am, mooy teel naa taw, ndox mi it bëri na, waaye meññeef ki demeewul noonu. Te yi nga xam ne moo ëpp ci Sénégal di bay ci mbayum nawet lépp dafa tumuraanke. Bi ci jiitu bu fekkee da nga koy wax mooy dugub nga xam ne dañu koy dundee fii ci réew mi. Dugub dafa tumuraanke te li ko waral taw bu gudd boobu nga wax daf ci bokk. Ndaxte nag dañoo teel a ji, bi ñu teel a ji dugub bi ñor ba pare taw bi continuer di am muy xiin, bu xiinee lëndamaay boobu muy def dafa am njeexital bu mu am ci gub dugub bi nga xam ne focc na ba am pal-pal ba fees dell ak pepp. Su commencé lëndëm rek dafay daal di roccee ko ànd ñuul kukk, pepp yëpp daal di naax saay. Beneen mooy bu fekkee dafay taw ci moment boobu dafa am benn lem buy tegu ci guubu dugub bi, mooy dem ba won pepp ba yëpp, dugub ba daal di pepp ya daal di naax saay. Beneen bi nga xam ne moo jiitu balaa climat bi di ñëw mooy ñëpp xam nañ ne ren urée amul, te réew mi fii ñu toll suñu suuf bi ñun ñëpp dafa soxla engrais ak urée. Baykat yu bëri mënuñu woon a am li nga xam ne mooy urée parce que 7000 lay jar, te dugub bu amulee urée dafa am benn ñax buy tax sax ci taat bi mu tudd nduxum. Boobule dafa bari woon partout, foo dem fépp fa ñuy bayee dugub dafa amoon nduxum. Te nduxum mooy comme nga ne xale bu judd rek daal di taxaw mënta màgg. Bu fekkee ne dugub bi dafa waroon gudd lu mat 3 mètres, Du am 1 mètre, foccat ba du toll ni baaram sànq lañ. Kon da ngay xam ne la bu ñu la waxee ne dina am rendement, maanaam meññeef dina manqué. Loolu nag dafa am ñu baree bari bari ñu mu dal. Ñi mucc ci loolu ñëpp sax laa mën a wax, waaye ñenn ñi ci mucc nga xam ne amoon nañ engrais wala urée, ba ñu góobee ginnaaw bu climat bii ñëwee ma wax la, ba ñu góobee ba pare tamit gaaw a góob teg ko fañ ko teg ca jaag ba mu daal di taw tawaat, dugub ba di sax wa ilaa ñu jël ko tas ko, dugub ba day xaw a lëndëm, xaw a naqari. Loolu mooy côté dugub bi. Bu dee ci côté mboq bi, ñëpp xam nañ ne tamit mboq moom fii ci Sénégal ku ko ji rek da ngay wis urée mu daal di ko gunge. Urée bi même explication la ak ci dugub bi, mooy dañoo am problème mu urée gis ko, waaye dañoo am problème mu lu ñu ko jëndee. Kon moo tax urée li ci nit waroon a bay, ku waroon a bay 10 hectare.
Foofu urée bi moo jar 35 000.
Mooy jar 35 000. Moo tax ku waroon a bay 10 hectare ci mboq, 3 hectare doo ko mën a bay, parce que bul fàtte ne.
Est-ce que gouvernement bi du joxe ay urée, engrais?
Ah kay, mais bu koy joxee ni mu koy joxee munut satisfaire benn baykat, parce que ab baykat nga ne ko kaay ma jox la li gën a bëri ci ñiy ëppale lii di engrais, 7 kilo lay doon par bopp. Bu dee urée la ñu calculer le kilo liibar sax am na ci urée ci koo xam ne da nga war a bay dugub, war a bay mboq, war a bay li nga xam ne mooy ñebbe, war a bay lépp. Donc loolu mënul la satisfaire. Léegi nag da ngay obligé dem jaay say gàtt, leb ci banque yi, dem jënd ji. Léegi munoo dajale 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 ba am loo xam ne tey mën na la satisfaire yow en tant que ab baykat. Loolu ñëpp xam nañ ko, te loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu daal. Léegi nag moo tax mboq bi boo amulee urée munoo am mboq bu bari, te booy ji mboq bi rek da nga war a defaale urée bi, engrais bi soor a ñëw. Kon dafay limité wu ci côté boobu. Waaye yemut sax foofu. Bi ñu demee ba nawet bi sori, dañ am ay attaque, ay gunóor. Gunóor yi ñëw di lekk li nga xam ne mooy mboq bi ci foccat bi, ba nga xam ne mënatul def na mu doon màggee, mënatul focc, mënatul am mboq bi. Ba foofu ñu def fi déclaration bu rëy boo xam ne xëy na buñ ci yëg ci ñi wax si wax ci ak ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yor côté boobu mbirum gàncax bi, ñu xaw koo DPV ñu xaw koo négliger, ba nga xam ne amoon na sax ab xaccoo ak suñu diggante ci ñenn ñoo xam ne bindoon nañ suñuy ay article, ñu xaw si xaccoo ak ñoom ba jàkkaarloo fi ak ñoom ci plateau.
Waa DPV.
Waaye da ngay am gàcce, Maam Maodo. Li tax ngay am gàcce mooy nit boo xam ne bu doon réew mu sérieux la comme yéen bitim réew, DPV jàppal ne armée bi ñoo koy yore, parce que dafa sérieux ci ab nawet, mën na gasaxal nawet yépp. Ñun kooku nag boo ko joxee benn nit mu doon politicien ba pare dépendre ci ñi nga xam ne mooy ay kilifaam, du leen wax li nga xam ne moo am ci terrain bi, waaye da leen wax lu leen neex pour sacrifier bépp baykat. Loolu mooy li am. Muy nit boo xam ne ci ni nga koy gisee profilam, nit la boo xam ne mën na toog ci rajo théorie lu bari, waaye la muy wax amut. Benn amuñu équipe effectif bu mat, te loolu xam na ko, toog nañu ñu wax ko.
Waa DPV.
Waa DPV.
Amuñu jumtukaay.
Amuñu jumtukaay. Lii Sénégal ba muy bëri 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 seeni base, bindoon naa ko, 7 jàpp 8 base lañ am ci réew mi ba mu daj lañ am. Ba pare amuñu effectif bi, amuñu matériel bu ñuy liggéey, produit bi sax amuñu ko. Loolu ci am réew ak attaque bi ni mu tolloon, donc dafay doon benn jafe-jafe. Amoon nañ fi hélico bu wax ne ministre bi passé moo ko fi waxoon, ba mu wax ko ma naan ma non dafa paan. Mujj gi mu ne ma foofu benn litre de essence bu mu tàkk rek dafay nekk 77 17 000, 17 000 francs. Mais ñaata milliards la ay baykat suul? Ñaata milliards la ay baykat yaakaar? Boo demee tey Louga bale nga xam ne ñebbe la ñuy dundee, 65 % ci li ñuy bay ci réew mi fa lañ koy bayee, mooy région Louga. Mais région Louga ñi nga xam ne ñoom ñooy ay baykat dëgg dégg Saalum dama déglu, mu ngi mel ne tey jii période bi fi ñu toll nga xam ne déqi nga ba pare jël say gerte dakk sa ko ba naaf ko, ni àll bi di mel comme ab terrain waa mbalang boo xam ne amul gazon, amul dara, noonu la toolee Louga yi meloon. Te loolu problème la bu xóot boo xam ne du problème mu benn at, du problème mu ñaari at, parce que ñoom xam nañ ne daf fay am sax wi day génn lekk li nga xam ne moom mooy ñebe bi ba pare duggaat bi suuf bi. Te pire mooy ku ci nekk ci ñoom ji nga ba ñeenti yoon. Bi ñu fay dem, imam bi nga xam ne mooy imaamu Kokki ci boppam moo ne ñu soxlaatuñ ku ñu dimbali ci jiwu, soxlaatuñ ku ñu jiw ci benn engrais, li ñu soxla mooy dund. Waxuma leen sax dund doomu aadama, mais jur gi ci boppam amuñu dund. Loolu nag bu fa réew yeggee dafay doy war lool. Donc kon nga xam ne du amuñu lii di dugub, amuñu lii di mboq, amuñu li nga xam ne moom mooy ñebe. Gerte bi aussi c'est la même chose, parce que ñu bëri tey gerte bi dafa cher li ñu ko doon amee, buñ ci yegsee ñu dem ci, mais engrais bi aussi mu cheraat. Tey bu fekkee ne da nga ji ba côté boobu, ñi teeloon a ji le 27 mai bi yàlla ji tawee, ñëpp xam nañ ne alhamdulilah xaw na tane, waaye fa mu yàqu aussi mooy li nga wax ci côté nawet bu gudd bi.
D'accord, parce que dafa taw tawaat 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 et cetera. Bon, loolu lépp nag moo doon commencement nawet bi.
Tawaat, ouais.
Comme yow yaa ngi nga bokk ci aar suñu sa moomeel, ay mbokk baykat nekk ci monde rural bi, te coow li dafa bari. Gouvernement bi dafa am benn prix boo xam ne bi wax nañ ko muy 55 dërëm ci kilo gerte bi, mais saignant bi nga xam ne ñooy fixé prix yi, ñoom waxuñu woon loolu. Kon bu ci wàññeeku amee, am na ku ko wàññi.
Waaw kay.
Ku ko wàññi?
Man Li ñu mën a wax ñun, parce que prix bu mujj bi, président moo koy génn suy def li nga xam ne moom mooy conseil ministre.
Président Macky Sall moo naan lii lay jënd.
Président Macky Sall.
Mooy génne dernier prix bi.
Mooy génne.
Wala CNEA mooy proposé?
CNEA dafay proposé.
Oui.
Président moom mooy kii validé mu génn. Donc président moo validé 275 yi, alors que am na propos 325. Kon am na lu xew. Mais yooyu yëpp ñun bu ñu koy jàngat, xam nga ñun Mame Maodo dañ bokk ci ñi nga xam ne sax reconnaître ñu te duñu ko nëbbu kenn ki nga xam ne moom mooy CNEA.
Lu tax reconnaître leen ko?
Voilà, dañ jàpp ne CNEA ab baykat amu fa, te boo dul baykat doo xam lan mooy jafe-jafu baykat ak coonoom bay jël ab prix di ko teg ci li nga xam ne mooy ndoddul baykat bi. CNEA ña fa nekk dañuy def ay anciens màggetu transporteur lañu, ay ñoo xam ne dañoo demoon retraite def nekk technicien ba pare, ñenn ñi dañoo nekk ay nu mu tudd ay commerçant ñoo fay nekk, wala ñii nga xam ne ñoom ñooy suñu mbokk yi ñuy waaj a rey ci dëkk kaw yi mooy opérateur économique yi. Ñooñu ñoo composé CNEA. Donc demuñu tool, xamuñu lan mooy jafe-jafe tool. Bu ñu bëggee dogal prix bi dafay xaw a métti. Mais li gën a yées te bett bett képp kuy baykat mooy baykat bu doon xaar naan ren ci xayma wu nu muy calculer waroon na am 200 par kilo gerteem, ñi dem na au moins jóge ci 50 dem ci 200 bari na, waaye kon nañ jóge ci 50 dem ci 100. Ñi am yaakaar foofu CNEA bi nga xam ne reconnaître luñ ko, mu jël ci propos yu mu am yóbbu ko ci 325, président di ko wàññi. Loolu mooy mbetteel bi nga xam ne dafa daanu ci képp koo xam ne baykat nga.
Yow da ngaa jàpp ne waa CNEA njëgu gerte gi 60 dërëm ak juróom la ñu waxoon, sous forme de proposition. Ñu ne déet, waaye bi mu ñëwee ba lomp ci taabali président Macky Sall, ñu tomp ci xaalis bi wàññi ko.
Loolu mooy mbetteel bi.
Ah, kon baykat yi gën a dee di.
Waaw, mais looloo am parce que 55 lañ ñu wax.
Te 325 lañ proposé woon.
Lañ proposé, te ña ko proposé sax ci ñoom la. Mais baykat bi ren def na li gën a gàtt pour yërëm, pour xam li yenu maanaam mooy 100 dërëm, te sax arrangé wu ko. Léegi boo déggee koo xam ne xamul mbay, dundul ci mbay, dundalul waa mbay, génne ne 65 laa proposé, président Macky Sall génne wax li nga xam ne mooy 55, dañ na am na lu xew foofu la góombe ne ñun gëmuñu ne président Macky Sall ak ni ñu ko foogee ci ni war na mën a dimbale kii di baykat ak yërmande bi dina toog di nangu loo xam ne moo gën a yées li nga xam ne moom la waa CNEA proposé. Loolu mbetteel la bu métti.
Kon da nga jàpp ne am na deal ci suuf daal, xawaan Macky Sall wala ci entourage am wala yu demee noonu.
Non, yu bëree ngi fi, parce que ñun dañu wax ne en tant que doomu baykat ak baykat nañu arrêté di ñu jéem a tëwëri naan pour nga am lii di kilo 3 kilo yi gerte, maanaam gerte bi pour nga jënd ko foog nga natt ko ci ni ñuy defaree dawlin. Ñun dañ ne nañu xool ñun en tant que doomu baykat nga xam ne bu ñëwee pour bay dañuy dem ci ki am suuf. Ki amul suuf dafay luy je benn hectare mu ngi ko doon luy 6000, léegi daf koy luy lu mat 10,000. Bu fekkee da ngay daan jënd sa gerte 2019 ak léegi, te yokkal nañ nag 30 milliards teg ko ci 40 yu ñu amul, muy 70 milliards. Mais ci diggante boobu ak léegi képp kuy baykat da nga gën a suufe ci li nga xam ne moom la état di joxe, ba pare lañ la doon jox gën a cher. Léegi mënul nekk ñun état joxuñu jiw wu mat, joxuñu jiw bu baax. Techniciens yi li ñuy dem bu njëkk te suñ mbokk opérateurs yi dañuy daan jox rek xaalis, ñun aax su moomel def ci ay sorties kaas ko ba loolu wàññeeku. Mais léegi li pire mooy dañ naan la dañ lay jox jiwu, jiwu baaxul, ñu kaas ko, suñ mbokk techniciens yi def ay grève, ñu jàppale leen. Tey ñu dellu si li nga xam ne mooy marché bi avant ñu delluwaat si seen grève bi, ñun ñu dem ci seko yi gis loo xam ne ñoom nee nañu dañ koo certifié ba da nga fay fekk vignette beeg lépp, nga fekk fa suuf bu bari ak xeer bu bari ak ngooñ mu bari, te boole kook li état di joxe bariwut comme kilogramme muy benn. Tey da ngay ñàkk pexe nga dem jënd ji li nga xam ne moom mooy gerte. Buñ fàtte ne fii ak 2019 kilo gerte boobu di kemb ñun 300 francs mënoon nañ ko amee, tey ñu ngi koy amee 1200 jàpp 300, 1500. Li nga xam ne moom mooy engrais, état wu Sénégal mu ngi ñu ko doon joxee 6100 francs, tey ñu ngi koy moom mu ngi ñu koy joxee 10 000 francs. Ñun bu ñu ko bëggee jënd ji ci marché bi mu ngi jógee ci 10 000 francs yooyu dem ci 25 000 francs. Lii di urée bi ñu ngi ko daan amee à 12 000, tey ñu ngi koy jëndee ji 35 000. Tey boo bëggee xëyloo benn xale képp pour mu xëy wala jël la, bu njëkk yaa ngi ko doon fay ab 70, tey ji yaa ngi koy fay 300, bu dee mag bi la 400, bu dee gont bi 200 nga koy fay. Bu njëkk 50 ak 40 nga ko daan fay. Tey surga yaa ngi ko doon amee ab 100 000, fu mu ne nii 50 jàpp 300 000 ngay jàppee ab surga. Donc jafe-jafe yooyu boo ko jëlee tënku ko boole koog la nga doon am ci rendement amoo ko ndax jeexitalu nawet bi, waaye jiw woo xam ne baaxul dafay feeñ ci lii rendement bi, manqué engrais ak suuf bon bi dafay feeñ ci rendement
D'accord, yëpp yëpp dafay influencé. Mais baykat yi tàmbali ngeen jaay gerte wala tàmbu leen?
Non.
275 yi gouvernement campagne bi démarré na.
Waaw.
Sonacos a ngi jënd ci gerte gi, donte sax moom rôle am di jënd gerte, di xëccoog baykat yi ci àll bi wala opérateurs yi.
Waaw.
Fan la baykat yi toll foofu?
Non, baykat yi fi ñu toll mooy fii ñuy waxee ak yow, prix wu gerte bi nga xam ne moom la état joxe comme 55, ñoom munuñ ci am gerte.
Dañoo lànk.
Non, munta ne.
Loolu moom déjà ñun Aar Suñu Moomeel dañ ne du am de un. Mais Non, ñu ngi jaay, mais réalité terrain bi.
Kon jaayu leen, jaayu leen. Maanaam jaayu leen, jaayu leen état bi.
Non, jaay ñu état, parce que état, bul fàtte ne moom du mooy wàcc ci terrain bi. Dañuy théorie président di ko nax, mais ay opérateur ñooy yónni suñu doom ak suñu jarbaat, ñoom ñooy jënd. Loolu nag laa lay wax li ci terrain balaa ngaa ñëw ci li nga xam ne ñun mooy suñu ay plan d'action. Xam nga lan la? Mooy fii ñuy waxee yow ci dëkk yi. Amul fooy dem ci biir réew mi te prix bi nekkul ci 300 yu teg ba 400 francs. Tey foo mën a dem, bu dee da ngaa dem fi nga xam ne mooy àllu nganda bi, kilifa bu mat sëkk moo ñu koy jox, nga xam ne suñ Mbàkkee moo jaane jaane bi da nga xam, da di nga ko xam, du ma bëgg di kii, mais dañ Mbàkke njaane yëpp foofu ñu ngi fay jënde tey 300 yu teg. Nga dem Jagle, dañu fay jëndee 330 francs. Nga dem fii ci Gosaas bi, ñi ngi jëndee 310 francs. Nga dem ci département bu Mbirkilaan, 310 francs boo ko boolee ak kii yëpp. Nga dem ci côté Bulel bi, ñi ngi jëndee 350 francs. Nga dem Touba, ñi ngi jëndee 400 francs. Gerte bi xalaatul te jéemul bay dem. Léegi nag mu am
Kon léegi li kon prix gouvernement bi moom won ngeen ko ginnaaw. Seen yoon nekku ci.
Xalaatuñu ko jëndee, mënuñu ko jëndee te ñun duñu ko jaayee suñu gerte. Mais mu am benn rëq-rëq, te loolu mooy système mu Sonacos pour mu jéem a mën a am lii di gerte. Foofu nag la ñuy woowee ndimbal ci président ak képp koo xam ne bëgg nga réew mi nekk ci daal. Fii may waxee yow, démb ñun ñoo xam ne ci ñun lañ bokk, dañuy jëndantu ay baana baana lañu, ñoo dem fii ci wàkk nguune bii yendu ci luuma ba jëndee 330 francs. Bi ñuy retourné ci ngoon gi, gendarmerie dab leen na leen lu tax ngeen di jënd prix bu ëpp bi nga xam ne mooy prix wu état.
Ah, du dañoo libéraliser.
Ñoom dañoo wax ne voilà.
Ku neex jaay la neexee.
Mais moom laa lay wax, dañ ne dañuy jënd prix, dañuy teg prix 275 pour plafonner.
Neex kay,
Mais mënu ko gën a yées.
Prix plancher bi quoi.
Waaw, mais mën na dem ba, ministre bi rek wax na ko démb, mën na dem ba 10 000 bu leen neexee.
Parce que c'est libéré, c'est
Lu tax léegi tey suñuy ndaw ay gendarme di leen koj naan leen lu tax ngeen jëndee lu ëpp li nga xam ne mooy prix bi? Te ñun pire daaw dafa am benn arrêté bu amoon bi gars yi defee 275, te loolu mooy fooru.
225 wala?
250 daaw.
Daaw 250, oui, 50.
Waaw, 50. Te loolu mooy fooru ki nga xam ne mooy Mamadou Diagne Fada. Xam nga lan la? Mooy daaw dafa am benn arrêté bu am ci diggante ñaari ministres. C'est la première fois man bi ma ràññee ba léegi, te dama doon laaj ne lu tax ministre de la commerce duñ dugg ci li nga xam ne mooy campagne commerciale bu arachidier yi. Mais daaw la ci sooru dugal loxoom. Xam na la def arrêté boobu mu def moom ak ministre de l'agriculture, dañu ne woon kenn du jënd lu yées prix boobu du 50 dërëm. Mais man sama bopp la sama ndaw woo, man maa jokkoo ak ministre bi wax ko, mais mujjul fenn. Donc nit ñi dañ doon dem ba di jaayee lu yées 40 dërëm, waxuma lu yées 50 dërëm de, lu yées 40 dërëm, te mujjul fenn. Léegi lu tax ñun tey ñu gis loo xam ne mën nañu jaay lu ëpp loolu, ñu bëgg ñoo teg ay galgal? Pire mooy fii may waxee ak yow, Casamance suñu ndaw ya fa nekk gis nañu ne Gambie gii gën ñoo jege, ñoo gën a yombale jiw bu ñuy jox seen i baykat, ñoo gën a yombale engrais, gën koo bari la. Mais fii may waxee yow, 400 francs la suñu mbokk yi dem di ko jaayi jee Gambie. Dañ leen di aaye, téye leen ko. Bu fekkee Gambie mën na gën a jënd prix bu ëpp bu Sénégal di proposé, mais fan lañ jëm? Ci man réew lañ nekk? Lan moo xew ci
Mais yow li nga wax ne lu ci yoonu Sonacos?
Waaw, mais li ci yoonu Sonacos mooy bi ñuy def propos yi, Sonacos huiliers yi ñoom ñoo proposé woon prix bi gën a bon. Bu fekkoon na Sonacos képp la, prix wu 250 bi dafa jógee. Léegi amuñu pexe, te nag am na loo xam ne ci ab seetlu da nga koy joxe nga wax ko. Mu ngi njëkk a am ci aw at bi ci seetlu mooy président Macky Sall ñu jox ko prix wu gerte ci 2 at yi tegale, mu koy wàññi au lieu mu yokk ci. Da ci daan yokk, bul yokku it mu yem ci fi Signa proposé. Mais xam nga ren ak daaw lu mu def? Daaw dañ ko proposé 275 yii ñu proposé ko daaw.
Comme yeneen yi.
Waaw, moom lañ ko proposé woon, mu def ko 50. Ren ñu proposé waat ko, wax naa la ko ci 325 yóbbu nañ ko fa, mu defaat 50. Loolu nag dafa tombé ak entrée wu Diagne Fada, mooy waa directeur Sonacos. Dañuy jàpp ne politique am la, liggéeyam la. Moom moo ne carrément pexe mooy fexe ba Sonacos mu dund suqaliku ci li nga xam ne mooy kaw baykat yi. Ni mu ko waxee mooy Sonacos, yéen xam ngeen ne ay at yu bari daanul tàkk. Léegi yéen a ngi dégg mu ngi riir. Ci riir boobu muy def léeg-léeg sax mu paan.
Machine yi màggat.
Màgget na. Léegi nag bëri na sax ay pièces yoo xam ne dañu koy changer. Kon loolu dina feeñ ci li nga xam ne mooy njeexitalu production bi ñuy def. Léegi production boobu, seeraayam boobu ak nee na 20 milliards yi mu soxla, fan la ko bëgg a jëlee? Ci ñun baykat yi, ci président de la république. Mu koy nax ñuy xayma di wax loo xam ne dara nekku ci. Xam nga ñoom dañu wax ne li nga xam ne mooy prix wu Gerte bii di 50 dañ koy nattee ci côté dawlin. Man wax naa la fi mu ñu gënal ñu nattee ko mooy ci côté en tant que doomu baykat ak ni baykat di sonnee. Ñoom ñi ne dañuy dem nattee ko ci dawlin. Foofu sax ñun rek dañ fa am benn point fu mu ne, parce que dafa am koo xam ne bañu ñu tudd ko te dafa feeñ. Moom ingénieur la ba pare dafa nekk consultant, ñëpp xam ko, ràññee ko ci seen milieu bi, mu liggéey ak Sonacos aussi te wëriw ba pare platé ko Mamadou Alpha Diallo.
Koo kan la? Oui.
Nekk ci ñoom. Bi mu génnee mu ne leen nekkoon naa Sonacos, liggéey naa ak ñoom, def naa prestataire ak ñoom, waaye li ñu wax ne mooy tax nga am benn litre dawlin du loolu. Sonacos dafa déclaré ba président ne ko wax ko képp kuy baykat mu xam li ngeen di am pour doon am litre dawlin. Sonacos dafa proposé ne 3 litre dawlin ak xaaj moom ngay def pour am benn litre dawlin. Mamadou Alpha Diallo ne loolu amul. 3 litres
Pour un kilo d'arachide wala pour 3 kilos?
Non, pour 3 kilos gerte.
Gerte, voilà.
3 kilos gerte.
Ci ngay
moom ngay ak xaaj ak 50 moom ngay xaaj, moom ngay nal pour am 1 litre de dawlin.
Diwlin.
Mamadou Alpha Diallo na leen loolu amul, te daf ko pratiquer te dafa liggéey ak ñoom ba pare wax leen ko. Mu ne leen 3 kilos yi ak xaaj, bu dee gerte Casamance bi diñ ci am 2 kilo, am ci ñaar, dañ ci am 2 litre, am ci 2 kilo rakel, am ci 1 kilo pat ak kilo xottu. Léegi kilo rakel mu ngi jar 50, ñaari du 100, pat bi di jar 300, loolu du 800, xott bi 25, loolu du 825 francs. Soo ko boolanteegum am nga 825 francs. Ñoom liitaru dawlin bi mu ngi ko ñi ngi koy jaayee 1050 francs. Kon jàppal nañ ñoom 250 francs leen litre dawlin bi dikk. Te pire yemuma ci benn 2 litre lañ la proposé bu dee gerte Casamance bi. Bu dee bu Saalum bi mooy nekk 1 litre 70. Yow Saalum Saalum ba may déglu mooy 2 litre yu manqué benn walaat la suñu gerte di jox kii di Sonacos ci seen 3 kilo ak xaaj yi ñu wax. Bu dee bu Louga bi te bariwul boobu moom la wax ne mooy def 1 litre képp. Mais fii ñuy waxee ak ñëw yemut ci ñu ne aussi pire Sonacos ñun te ñu xam ci lu wóor am koy bokk na kii ministre bi fi jógoon moo ko defaloon. Tey fii ñuy wax ak yow, Sonacos dañ ko jël ci réew mi pour mu nekk fii ñun baykat yi ñu mën a tas suñu meññeef pour mu mën a gën a am xaalis pour baykat bi mën a gis boppam. Loolu tax ñu def ko fi. Kon moom dañ ko fi teg pour mu mën a soppax ñu suñu diwlin, mooy transformation nal dawlin, créer ay.
Mais diwlin presque doo gis ci marché yi, ah. Lu jafe la xaw ma.
Ba pare.
Lu tax loolu? Waaw, lu tax loolu?
Waaw, mais loolu mooy c'est parce que naluñu dawlin.
Dañ koy Importé wala dañ koy.
Naluñu dawlin, dañuy jaay ji. Te pire kii ma lay wax nii def ne rakku Jaañ Fada bu bokk ak Fada ndey ak baay mooy jaay gerte Sonacos bi. Te nee na 1000, maanaam junney tonnes yu ñu jaay yu ne waa jooju am na ci 15 millions. Ñun loolu yitteeluñu, xam la ñuy yitteel lu tax Sonacos dem di jaay ji Oui.
Mais ça, c'est des révélations li ngay wax ne. Révélation yu garaaw la.
Mais lu tax Diagne Fada, maanaam lu tax Sonacos tey dem di jaay di gerte, te ñun dañ gëm ne bu dee jaay gerte am na ñu fi nekk gën a yelloo fuuf jaay gerte ka Sonacos, parce que Sonacos liñ la wax liñ koy dewee wax nga ko léegi. Ana dawlinu Sonacos? Kan moo la mën a wax ne Sonacos def na dawlin bu am qualité ba sénégalais xam ko?
Affaire rayon yi duñ ko ci gis ci rayon yi, mais xëy na dañ ko importer yóbbu ko France wala feneen boog xam. Man de gisuma ko, xëy na peut-être am na.
Non, ni ñu ko ñàkk gisee noonu la ko sénégalais yi bañ a gisee, parce que ñoom ñëpp xam nañ ne bu fekkee dañuy nal dawlin, seen première qualité yu dawlin bi ñuy njëkkaat nal brut bi ke nekkul Sénégal, deuxième bi nekkul Sénégal, troisième bi ba pare dañuy jëggaani yeneen di ñu ko jox.
Waaw, mais léegi ba man nag man Sonacos nga may bëgg a jaaxal. Léegi ban ko nalee ba pare, après dana dikkaat léegi ci diwlin ji, mais gerte moom boo ko nalee da nga am rakkal xanaa bokk.
Di nga am rakkal.
Waa, ana rakkal ji?
Maa ngi la koy laaj, di ko laaj bépp Sénégalais ak bépp yarkat. Boo soxlawee rakkal, ñoom xam na fi ñuy jaayee seen rakkal ak fi ñu koy dugal. Fii rakkel yi nit ñi gis mooy rakkel yi nga xam ne ñun suñu mbokk yi ñoo koy nalal suñu bopp.
Waaw.
Pour jox la benn révélation ci loolu.
Mooy bu traditionnel bi quoi, bi nga xam nañ koy def ci suñu loxoy bopp.
Waaw, te gis nga boobu laa lay jox benn révélation fii may waxee yow. Suñu mbokk fii ci Médina tout 2 nekk ci côté Nganda, nga xam ne kilifa gu baax moo fa nekk, sant Diané, moo ñuy wax ne kay ci gerte laxe nga xam ne xam nga laxe. boo génnee Kem bu baax bi.
Waaw, xam naa laxe. Waaw, mooy sax sax si, mooy sax sax si.
Voilà, nga xam ne ñëpp xam nañ ne loolu amul dawlin. Ba pare da nga koo denc at bi ñu nalee barigo bi daf leen génneel 38 litres dawlin. Fanweeri
Non, gerte dafa bari diw, gerte dafa bari diw.
Wa te laxe bi laa la wax. Kon kay yenu na maanaa tey ñu ne la gerte bu baax nga xolli ko mën na dépasser 3 kilo ak xaaj pour benn litre. Pour wax la ne ñun gisuñu litre dawlin bu baax, gisuñu rakel bi ngay laajte, pâte bu cher boobu gisuñu ko, gisuñu benn rendement. Muy beneen bi tey, pourquoi tey Sonacos di jaay ji gerte? Lu tax Sonacos bu demee bay jaay gerte du concurrencer ak ñëpp, fexe daf prix bi gën ci baykat bi, liggéeyloo ki nga xam ne mooy doomu baykat bi ci monde rural bi, waaye fay ay taxes, mais du ko def.
Tey ñi nga xam ne ñoom ñooy exporté, ñu leen di mbamb, di leen xeex, te boo ñëwee ci ñetti tànk bi nga xam ne moom lañ defoon taw di ko waaj ren, te mu nar a indi danger ci monde rural bi, dinaa ci wax. Mooy mënta nekk tey Sonacos na dafay jënd gerte di ko jaay. Fii may waxee ak yow di révélation, boo duggee biir Sonacos bu Kaolack, am na ab chinois bu fa nekk tegale ay tànkam di jaay.
Il paraît que Sonacos day liggéey ak yenn chinois yi, loolu ay information yu jot la, xaw ma nag.
Dañuy jaay gerte bi, kuñ koy jaay? Chinois yi lañ koy jaay, mooy ñuy exporté. Mais dàquñ ko def sénégalais bu ñuul bi. Lan moo tax Sonacos li ñu ko doon doyee defu ko? Ñun loolu lañ bëgg yóbbu plainte OFNAC ak procureur, mu leeralal ñu ndax lii ñu wax ci Sonacos am na fa wala amu fa. Bu ko amee ñu xam ko. Et puis ras li gën a garaaw Maodo mooy nan ngay déggee benn directeur boo xam ne mat nga li nga war a mat, nga ne yow say machine dafa paan, yow xam nga ne yëf yi demeewul noonu, ba loolu dina am njeexital ci say production. Léegi nga koy yaakaar ci nga xam ne mooy sa client, mooy dem ci baykat
Mais état bi day jox, état bi nag dana am fu muy jàppale Sonacos, ah dafa am na ay milliards yu mu fa dugal, loolu moom leer nañu.
Non.
Kon léegi lu ci yoonu baykat bi?
Milliards yi état ak Sonacos seen diggante la, te daf ko war a fay. Kenn warta ñàkk fulla bay dugal ci ab structure bu toll ni Sonacos, doon usine nationale wala société nationale, te du la remboursé, yemu ca ngay not ki nga xam ne mooy baykat.
Usine boo xam ne bii production locale bi li muy génne ci réew mi duñ ko gis.
Kenn du ko gis, nga ciy ñàkk ay milliards.
Yéen kaas ngeen ko.
Bu baax, ci lañ non déggu ma la, ci lañ nekk. Mbir mi fii ñuy waxee yow du yomb ci côté boobu, parce que mënul nekk Maodo benn Sénégalais centre lii di Sonacos tey au moins kii exporté moom moo njëkk a proposé 325. Bu dee ki nga xam ne mooy moo ñëw jëndali boppam jox ay nit ñu ñuul, mu proposé 400 francs. Maodo, kooku day jënd ay tonnes yóbbu ko, te bu paree dafay fay ay oto ki saret ñu ko yóbbu, mu fay foo dem demal Kër Ma Jabel, Taïba Niassène ak foo mën a dem, Ndofane, Wàkka, foo mën a dem, ay soxna yu bari yu takku ñooy liggéey ci di xool.
Léegi lu tax daaw Très bien, lu tax daaw ci Sonacos, parce que Sonacos mi ngi bëgg a jaaxal ñu bëree bëri.
ñu leen di fay xaalis bu weex.
Daaw diwaanu Ziguinchor am na Sonacos. Daaw damaa dégg opérateur na Sonacos daf leen yoree xaalis.
Waaw.
Wala loolu ay lu mu wala ñu ne Sonacos sangam lañ waroon a fay at sangam, ñoo ko opérateurs yi deseel na leen xaalis. Loolu mooy lan?
Waaw, xam nga comme man opérateur yi dafa bokk ci ñi gën a sonal baykat bi.
Yow
ñoo seen jafe-jafe nañ ko lijjanti.
Waaw, mais
parce que ñoom ñooy kiy jàppale ki nga xam ne mooy Sonacos, ñoo ko may doole.
Ah bon?
Sonacos dafa am ay opérateur am yu mu tànn, forcé ko baykat bi, ñuy nal li nga xam ne mooy deretu baykat bi di ko lekk. Munuñ ci dara, dañ koy éviter, munuñ ci dara. Opérateur moo amul njëriñ ci réew mi mook Sonacos, te loolu dafa jot pour président xam ko. Léegi nag piège yooyu bu ci daanuwee ba tax tey li baykat bi soxla woon, parce que li ma la wax ne moom la gerte bi laaj, fere yi ñu ci def ak fi li mu war a jar moment bii, bu ñu demee ba wàccee prix bi ndax njëriñu Sonacos ba pare duñ ci yem de.
Est-ce que li Modou Diagne Fada wax tamit xel mënu ko nag, su fekkente ne loolu ci la ñuy defaraat machine yi pour intérêt yi ñu am ci baykat yi nangam? Bon, bien que état bi tamit loolu rôle état bi la woon sax, parce que baykat moom bu bayee bu bari rek da nga ko war a jox xaalisam mu jënd dem yoonam. Mais est-ce que du xaalis boobu lañ fa tamit pour defaree ko ay machines yi, comme neen dañoo paanoon màggat, mais nag paan baa ngi bëgg a yàgg ak machines yu yàgg yi.
Man dama lay man ak yow, maanaam man baykat ak yow consommateur bi, lu ci suñu yoon ci Sonacos bu paan ay machine am, lu ci suñu yoon, ñu ñoo ko defar. Sa alal lañ koy jël defaree ko, mais du lijjanti ci xaalis. Bu dee mat na lañ koy dowee, du lijjanti ci xaalis defar ko mën a liggéey pour fay ay borom.
Mais xëy na loolu lay def.
Non, defut loolu.
Lu muy def?
Li muy def mooy fexe ba baykat bi waree am 100, mu fexe ba not ñëpp, nax leen, jëndee ko li nga xam ne mooy moyen loolu pour mu am benn rendement. Xam nga lu tax loolu? Sonacos bi ñu Diagne Fada di ñëw, première année am 28 000 tonnes lañ am ci gerte. Xam nga lu mu ñu waxoon? Ci la amee woon këyit bi nga xam ne maa ngi ko yor, mu ngi fii ci suuf bi ma yor ko. Mu ne ministre bi signeel ko pour mu mën ko jaay, parce que machine yi mu yore 28 000 tonnes daf ci tuuti ba mënu koo sàqamee, dafa tuuti quoi. Attanu ko. Maanaam mënta tax machine yi tàkk. Ñu ne waa d'accord, mais métti na waaye warta jaay bu boobaa. Ñaareelu at bi mu am 67 000 tonnes. Mu xaaj ko ñetti yoon. Benn bi ñu ne dañ koo denc jiw, bi ci des ñu ne dañ koo jaay, bi des ñu nal ko. Waaw Maodo, 3 67 fois divisé par 3, lu mu lay jox? Loolu ëpp kii manqué wul 28 000 tonnes.
Ah 22 wala 23 yooyu.
Waaw, loolu du ay Waaw, loolu noo koy jàppee? Wala dañ yaakaar ni ñu jàkkaarloo ay naxa-naxa lañu. Daaw ñu def système bi tax ñu am li ëpp gum li jaañ am ci gerte ci réussite bi mu def. Xam nga lan la? Dafa ñëw bi ñu waxee ak Sonacos, ñu fekk comme lii nii li may ragal, te lu laay bëgg a waxee après mooy li may ragal fii ñu nekk 300 yi 400 yi ñu yàqu ko. Daaw bi ñuy joxe 50 yi, est-ce que xamoon na fekk na prix bi dem ba fii ma lay wax nii ay 350 400. Bi ñu joxee 50 bi lañ wàcc lépp yàqu ko. Façon bi ñu ko doxaleen mooy dañ def ñetti tànk. Loolu lay moytuloo état bi. Ñetti tànk mooy nañ fexe ba kii di opérateur bi am gerte ba pare, soora teg ki nga xam ne mooy Sonacos, mooy huiliers yi, soor teg kii exporté. Alors Maodo, Nan ngay jàngee ki nga xam ne moom mooy opérateur bi, nga xam ne dañ na ko yow mii ndax mën nga nekk opérateur buy joxe jiw, mu ne waaw, ñi saytu ko condition yëpp tombé ñi, mu ne d'accord, mooy am naa jiw wu mat, am naa jiw wu baax, am naa tool yu bari, mën naa bay comme mën naa bayloo ay nit ba bu ma ko dajalee lu ngeen ma laaj ci jiwu dinaa ko joxe. Kooku kay bu fekkee liñ koy doyee mat na ko, ay techniciens yu mat def ko, mais loolu lu ci yoonu baykat bi, ñu ne kooku la ñuy xàllal Mame Maodo ba nga xam ne ñun baykat bi daañu war a jaay prix bu baax, ñu ne non moom la ñuy xaar pour mu mën ñoo jox jiwu ndax jiwu am ci réew mi. Mais loolu ci ab baykat lan lay niru? Te li nga xam ne moom la baykat bi di am foofu ci gerte bi, ci li nga xam ne moom la opérateur bi di gagné, bu fekkee moo ko denc ba joxe jiwu jot encore pur, mooy def ñuy war a jox 50 kilo, nga ñëw fekk 10 kilo suuf ak juróom, fekk fa loo xam ne kenn xamul, ñu soor la jaayee kilo gerte bi 40 dërëm ak juróom-benn. Maanaam li nga xam ne moom la jënde woon gerte bi ci baykat bi moom lay jaay am ko, mu dese ko li nga xam ne moom la ko état jox comme bénéfice. Ñun kooku est-ce que mën nañ ko may benn tànk pour mu jënd, mën a jënd jiw ci moom? Jiw moo ko war a amal boppam, mais du ko war a jëlee ji baykat bi.
Waaw, mais d'accord. D'accord.
Soo da ñëw ci ki nga xam ne mooy Sonacos, mayaat ko ab diir, mu ne fii naan def naa propagande, damay xaar ku def kii ma def la promotion 15 fan, fekk baykat bi la ñuy notal, dem ba ñu wàcce prix bi yàqu ko ba baykat bi commencé di mbappataat ba bon MP naroon dellu si.
Waaw. D'accord.
Ñu am 45 jours wala 2 mois ñuy soor a indi ki nga xam ne mooy exporté. Ci la ñu doxee woon doxu ñaxtu le 29 novembre, le 29 décembre fii ci Daaru Salaam bii ci Nioro. Ci la président mercredi dañ ko def samedi, mercredi wax dëgg yàlla président ne taxi yi sax arrêté na ko, puis exporté na ñëw mu jël ko.
D'accord.
Fekk na temps bi jeex na, gerte bi jeex.
Jeex na, voilà, très bien, parce que man aar suñu moomeel ci àll bi ngeen nekk, yéen a ngi bay, yéen a ngi fekk baykat yi, parce que nag ab réew fokk production locale bi liy génn ci suuf si muy mbay mi ñu aar ko. Mais dafa am yeneen association wala ay mbootaay, mais ku Aliou Dia ñooñu ñuy défendre, ana ñooñu?
Man Aliou Dia yow laa koy laaj, parce que sànq bi may ñëw am na ko ne ma nuyul ma Maodo.
Oui.
Ne ko ñu ngi koy baalu àq, waaye na baal àq baykat yi, parce que nag dégg naa waar wa yow ak Aline moom lu mu am ci baykat yaa ko may. Ma ne ko ah boobu de dina ko dégg yóbbante la moom. Kon kay ñun yow lañ leen koy laajaat.
Man déet, man gisatuma Aliou Dia.
Kon ñoo ci bokk yemandoo. Bu fekkoon ne rek
Non, dafa daan défendre di wax di def ci baykat yi, ñu daan def waar wi fii, mu naan gerte gi baax na fii, bon na fii, comme ni ngeen di def nii, te yéen baykat yi ñoom ñoo leen war a gën a jàppale, n'est-ce pas?
Xam nga dafay jafe tey nga doon man ni ma ko tuddee mooy dama ko tuddee woon cin kumba jaax. Cin ñett tànk lay am.
Bien sûr.
Voilà, cin mooy togg lu ñorul, maanaam lu daganut.
Ouais.
Cin mën na ko daganal. Kooku mooy Alioune Dia bi may laaj. Li tax mooy dafa taxaw ñetti tànk. Alioune Dia munoo xam ndax opérateur la, munoo xam ndax baykat la, munoo xam ndax état lay liggéeyal. Munoo nekk président commission nationale bu état di wër lu bon nga ne baax na. Munoo am ay opérateur di leen lijjantal jiw ak lépp di leen protéger. Munoo am ay baykat di leen protéger. Ñetti intérêt yi bokkuñu, nga bëgg a bokk ci ñëpp, mais doo wax lu jub. Ñu baal ma ci kàddu bi. Loolu moo tax man ni nga koy wëree noonu laa koy wëree, te fu ñu dem ñu tuddal ñu ana borom mbaxana bu xonq mi. Te ñu mel noonu moo tax tey effectivement li ngay wax ba baykat yëpp tiit, parce que ku leen di jàppale bañ am ci yow yaakaar, ñu nga mujj melee neneen, te ñooñu ñooy sànq li nga xam ne mooy état. Te dafa jot état nit ñi di ko xamal lii xew ci terrain bi. Xam nga neexul ngay yëkkati 70 milliards te nga war doon def 40 milliards nga koy def ci ab monde rural, baykat yi gën a sëngeem mooy ku daan am 10 di am 5.
C'est-à-dire que yow quel que soit financement yu gouvernement bi mën a def ci monde rural bi, baykat yi gisuñu ko.
No, gisuñu ko.
Waaye fu muy dem kon entre opérateur Sonacos wala cercle boobu daal ci la nekk ak.
Xam nga ñun asuma def nañ proposition boo xam bu ñu ko defaloon léegi ñu wax leen fi problème bi nekk, waaye ay at ñu ngi ko yuuxu. Man li ma njëkk a def te ñu def ko fële ca Kaffrine mooy 19 mars le 30 novembre 2019 dañ def benn forum bu mag, waroon ko def ci benn chambre de commerce, mu andi coow bu metti, ñu bañ ñu dugg fa, waaye ñu mujj def ko ci ab hôtel. Foofu la coow li njëkk a génnee que ni état wu Sénégal ñu ngi koy gërëm, mu ngi jéem di def ci baykat bi, waaye ñu ngi koy wax na ko li muy def ci ñun yegg siwul. Ab semaine lañ ci teg, suñu ministre bi ñëw ci fii di pencum ndaw réew mi, ñi koy xaymaa lii di gafagaam gi mu war a def ci mbay, wàllu mbay mi. Coow loolu jib fa, ku yeyoo pour wax ci wax ci, parce que ab opérateur la, waaye député la, ba pare sax député CEDEAO la, xam bu baax li muy wax, mu wax ci lu garaaw. Ñun ci lañ defee ab plainte, def déclaration ne dañuy bëgg ñu leeral ne lan mooy gros producteur, parce que man xamee ma gros producteur. Looloo tax Biñ ko joxee OFNAC ba fii ñëw xew, xamuñu fu ñu mujjee. Léegi nag su fekkee dañ leen defal benn proposition na leen ñun de ñi ngi ñaan Aar Suñu Moomeel ne bu fekkee milliards yi ngeen wax baykat yee ko moom, ñi ngi bëgg rek ngeen defal ñu lu leer nañ ñi, mooy ngeen ne milliards yi lii mooy jar engrais, lii mooy jar gerte. Lii ngeen wax ñi région sangam lii moo fa war a dem, région sangam lii moo fa war a dem, département sangam lii moo fay dem, li commune sangam lii moo fay dem. Ñun bu boobaa danañ xam dëkk sangam lii fa dem, ñu composé commune bi, composé département bi, composé région yi. Te loolu bu amee ñu ne leen ngeen dimbali ñu def ko ci li nga xam ne mooy journal officiel, def ko ci média yi, def ko ci gouvernance yi, def ko ci sous préfecture yi, def ko ci DRDR yi, ñu xam carrément ne lii fii la jógee, fii la jëm si. Waaye ñu ne leen pur ni ñuy koy séddalee mooy jiw yi nga xam ne baaxul, bariwut, ba pare mu am magu yu boo xam ne dañ ko comprendre. Mu commencé ci li nga xam ne mooy président commission yi nga xam ne moom mooy local yi, bokkul ak commission nationale bi. Mais commission yi dafa am ay jafe-jafe ci këyit, dafa complet, dafa mat, mais ci pratique dara nekku fa. Loolu moo tax tey da ngay ñëw ci ab dëkk war a jël jiw, kii nga xam ne mooy chef de village war a xam jiw wi, dañ koy xëy rek woo ko ne ko kaay jël sa jiw, xamul ndax jiw baax na ak bon na, bu ñëwee du ci man dara. Kii nga xam ne mooy opérateur bi lu ko neex mooy def, parce que am na ab xaritoo bu fa am. Te na ñëpp xam ne lii nga xam ne mooy état wu Sénégal jiw wi muy joxe xaaru ci kenn koo xam ne da nga war a am lay neexlante ak kenn, parce que état wu Sénégal joxut benn baykat xaalis, nañ ko xam, jiwu la leen jox, waaye waxut leen ne nañ leen jox gerte. Lim leen wax mooy nañ joxe jiw. Ñoom ñii nga xam ne ñooy opérateurs yi, bu ñuy jënd gerte dañuy wax lii di fu ñu mën a dem Sonacos ak fu ñuy jaayee, ñoom dañuy demander abattement, mooy na am au moins ab 1 kilo 50 wala 2 kilos boo xam ne njëgu xottu, maanaam xottu bi, xottu saako bi, loolu lay dindi ci ab poids. Mais ñun baykat ñi lay jox jiw woo xam ne dañ koo certifié, nga dem ba saako 40 kilos bi, te juumuma, wax ma 50 kilos, bu 40 kilos bi nga mën cee génne 14 kilos suuf jàpp 15 kilos suuf. Ñun lu tax ñun duñ laaj ñun abonnement muy un baykat yëpp am fulla ak fayda, parce que baykat.
Mais li nga wax ni Aliou, ñoom Aliou Dia xam nañ ko.
Non, bañ a xam. Aliou Dia taxaw na fenn ne lii baax na, fa ma taxaw ay ndaw jox ma fa ne ma jiw waa ngi ni kenn laalu ko, mu ne jeex na tàkk, te jiw wi kenn laalu ko ndax bon. Mais dama bëgg a gëm.
Ah, kenn laalu ko moom mun a jeex na loolu c'est très
Mais moo tax ma ne la taxaw ñetti tànk yi mu taxaw moo baaxul. Mais dama bëgg leeral benn point.
Oui.
Képp kuy baykat na xam ne seko boo dem xeex bi yaa ko ma defal sa bopp. Bu benn baykat nangoo jël gerte boo xam ne tekki wuñ ko, sotti ko, xaajale li nga xam ne moom mooy suuf bi ak li nga xam ne mooy gerte bi. Parce que état wu Sénégal joxewul suuf ci jiwu, joxewul xeer ci jiwu, joxewul gerte bu bon ci jiwu, joxewul gerte bu oyof wala gerte boo xam ne poids bi matul. Nañ am fulla, bu loolu amee ñu delloo ju ko. Parce que li tax mooy opérateur yi bu boobaa daañu gañe xaalis ci kaw yow baykat bi, waaye daañu gañe beneen xaalis boo xam ne ci suñu taxe ci réew mi lay jógee.
C'est-à-dire que yéen mu leen a jubóog ay opérateur, mais am na ñu ñoom Habib Thiam, OPEC la xaw ma Habib Thiam, nga xam ne ñoom tamit ñoom dañuy ci gerte gi di yóbbu bitim réew, loolu xam amu leen problème yéen ak ñooñu.
Non, ñooñu mënuñu am ak ñoom problème.
Ah kon très bien.
Mënuñu am ak ñoom problème parce que ay nit la ñoo xam ne dañ jël seen matukaay.
Voilà.
Di jéem a essayer di liggéey ci réew mi, di yóbbu.
Très bien. Kooku moom y a pas de problème.
Non, mënuñu ci am problème.
Yéen daal seen problème majeur bu ma ko seetloo ba seetloo ko mooy Sonacos.
Sonacos mooy suñu problème, te li tax mooy dafa
Wala boog mooy problème mu Sénégal ak baykat yi.
Waaw, mais ñëpp quoi, man bu ma ne ñun kay mooy ñun baykat yi, bu ma ne ak su ma mooy baykat yi, te Sonacos moo def li tax ñun mu nekk suñu problème. Sonacos tey buy ut ay opérateur boppam, lu tax waxu dëgg opérateur yi ba nga xam ne opérateur yooyu daaw bi ñu defee seen ñetti tànk yi, opérateur yi dañ am ay ndaw yu leen di jëndal, te koo ko jox bu ne loolu dagan na. Dagan na mooy mën ngaa am ay ndaw ci luuma yi ñu jëndal la moins de 40 dërëm, ñëw jaaye la nga dem jaaye ji. Te yow boo jaayee Sonacos yaa ngi koy jaayee prix caro usine 300 francs yi, benn 5 francs la manqué, xaw ma 15 la manqué, nga jël ci baykat bi 45 dërëm, ba ki nga xam ne moom mooy ki topp ci yow di la utal am 5 dërëm, ki nga xam ne moom moo lay indil am lii de 10 dërëm. Sonacos soro jël li des. Ñaata milliards moo tax ci diggante boobule? Te yooyu yëpp buy am ñi ngi mel ni ñun ay seetaankat lañu. Léegi nag loolu lañ na mënta nekk, mënuñu nekk di seetaan toujours kii nga xam ne mooy Sonacos di gën di jëm kanam, parce que seen politique loolu la. Fii may wax ak yow.
Ah Non, bu doon jëm kanam kay, yow nee nga production bi gisuñu ko ci réew mi, Sonacos mooy gën a am milliard te ñun gisuñu diwlin, gisuñu man rakkal bu jógee Sonacos sax dama ko gisul Sénégal, nga ne.
Waaw, mais jëm kaw.
Mais rakkal ji fu ñu koy jaay? Dañ koy yóbbu Gambie wala Mali wala fan la jëm?
Non, ñoom xam ci seen biir am na nu ñu koy jaayee. Ñun moom mayuñu ñu am accès ci yooyu pour xam fu ñu koy jaayee. Waaye daal li wóor mooy sénégalais bi gisut li nga xam ne mooy rakkelu Sonacos bi, xamul aussi ni ñu koy jotee.
Mais parce que non Non, parce que rakkal bi ci lu jóge ci suufu Sénégal la, ñu jox ko ku mel ne Modou Diagne Fada mu nekk directeur bi.
ak dawlin beeg yooyu.
Rakkal jooju dafa am xaalis bu muy dugal.
Kooku Sénégal dañu war a xam, soit le directeur communiqué wala mu wax nag, mais mënuñu toog ni.
Mais li pire maam ci loolu mooy li ngay wax, parce que ñoom dañu yaakaar na gerte dawlin kese la. Pour ñoom Sonacos dawlin bi rek moo compté. Duñ nangoo tudd rakel ba nit ñi di ko xam, duñ nangoo tudd pâte blanc boobu nga xam ne moo gën a cher te am na ko fay liggéey ku ma ko wax. Boobu duñ ko sax jaay Sénégal, ci ay xànd yu bule yi lañ koy def, exporté ko, lu weex tàll lañ ciy am. Xolitu gerte bi, mais nit ñi dañ koy soxla, ñuy defar éléments yi yooyu dañ koy soxla. Bëgguma tudd yenn usines yi, mais dañ koy soxla di ko jënd ci ñoom, di ko.
Te loolu kenn du ko tudd ci Sonacos.
Duñu ko tudd. Dëwlin bi lañ lay tuddal ba pare, dëwlin bi liñ la wax ne lañ ciy am par kilogramme yi ñu déclaré amul.
Est-ce que yéen yaay sax, yaakaar naa sax loolu du prérogative directeur bi, mas ngeen a sàkku sax jéem a dem Sonacos waxtaan ak ñoom en tant que baykat, wala jéem a gis directeur bi laaj ko audience pour xam? Non, xëy na sax loolu tamit bu leen neexee ngeen ne du seen rôle, mais mos leen am benn rapprochement gën a jegante dara?
Non, moom mosuma jéem a am ak ñoom rapprochement pour wax dëgg, parce que li ma xam rek mooy dama jàpp ne ab chaîne la. Bu fekkee da ngay soor a dugg ci am mbir, nga joxe, xëy na moom boobu nekku fi woon, mais nga joxe aw kay jox ko képp koo xam ne mu ngi ci lii nga xam ne mooy sàmm mi ak mbay mi. Bi ñu leen ko joxee pour ñu waxtaan ba ci ñu yor climat bi, bawuñu kenn, ba ci jeunes yeeg yëpp, mooy forum boobu ma la wax. Mais kenn ci ñoom tontuwul, kenn ci ñoom wootewul, kenn ci ñoom lijjantiwul, waaye yemuñu ca di saboter, di woote pour yàq ndaje bi, bañ am ci ay firnde yu wóor. Ñooñu nag boo loolu amee, da ngay xam ne yéen ak ñoom intérêt yu bokkul. Donc da ngay dox sa yoon di fexe xam li nga xam ne moom mooy lay jëriñ yow en tant que baykat nga nekk ci. Boobu léegi ci loolu lañ nekk, dàquñu nag tàllalante ak ñoom loxo wax leen lii dëgg bi.
Kon chinois yi, da nga wax lu am solo, chinois yi dañoo am accès ci biir Sonacos, mais benn Sénégal amu fa accès. Bon, baykat wala kuy jaay gerte wala Sonacos, ay chinois ngeen di gis ci biir ñu
Li ma lay wax nii kay ay preuve la. Diagne Fada ci boppam, tournée bu mujj bii mercredi bi nga xam ne ci lañ doon génnee lii di prix wu gerte bi. Jour boobule ab chinois nga fa ñuy xolli ab gerte, te moom moom gerte ga ñuy xolli ci biir.
Chinois bee ko moom.
Moom moom gerte bi.
Non mais c'est compliqué hein, Sonacos, c'est très compliqué. Mbokk yi, ma fàttali ba léegi ñi ngi ci émission bi nga xam ne moo di jano bi ak Bassirou Ba bi nga xam ne mi ngi ci àll bi guddeeg bëccëg, ñu duppee ko aar suñu moomeel, te mooy aar baykat yi, aar àll bi. Njëgu gerte gi nee nga dañ ko wàññi ndax Sénat 60 ak nangam la waxoon, 275 lañ ko mu di jaayee. Loolu jaaxal na leen. Sonacos moom, en tout cas production Sonacos xëy na peut-être dafa nekk lu réfractaire ci Sénégalais yi, ñun gis mënuñu koo laal, mënuñu koo gis. Loolu nag du yow rek yaa ko wax, parce que tam dañoo defoon fii ay yeneen i investigation comme quoi Modou Diagne Safala sax nee na liitaru diw bi boo defee lii boo ca tegalee mën nga ko am, waaye xëy na nga gis ko ci Sénégal moom lu jafe la. Léegi opérateur économique yi, yéen ne ngeen jubóowu leen ci, waaye yéen a ngi bëgg a sikk kët.
Ah waaw, non, danañ sikk sax nag, bëgguñu sikk, dañoo sikk.
Ah, lu tax?
Waaw, parce que dañoo jàppee na naw nooy neex yàgg di nax baykat bi, te nanguwuñ baykat bi yow, te dañ foog ne baykat bi du yow. Loolu moo tax boo commencé na leen li ngeen def xam naa ko, parce que fi xam nañu ko, fi ngeen di rootee wala fa ngeen di tax ne dañuy fartaato, donc dafay indi ab jote. Loolu moo tax ñu ñuy sikkal, waaye ci biir sikk boobu la ñun ñu ngi ciy sant yàlla, parce que mosaguñ wax loo xam ne dañu wax na lii amul. Lépp lu ñu leen wax dañuy xam ne lii am na. Xam nga li gën a garaaw ci am réew, nga toog fii studio bii, maa toog di ko déglu, ki nga xam ne moom mooy président opérateur yi, moom moo toog ne ci am réew benn DRDR, maanaam technicien, sañul la ñor ca réew ma mu génnee ko la ca tane ne lii gerte certifié la, maanaam jiwu certifié la. Mais loolu bu ko ab opérateur waxee, te yow nga xam njëriñu jiwu ci am réew ni mu toll, ba moom fi mu toog la wax ne ñoom bi ñuy essayer di def beneen jiw woo xam ne dafay gën a ànd ak jamono, kilo xott bi, coque bi kese mu ngi leen di kii 400 et quelque. Yow nga bëgg a jël li nga xam ne moo gën a boo moo tane ci ab nawet ne force certifié am. Xam nga loolu muy nirool, mu ngi mel ne tey nga dem hôpital, médecin bi ne la garab bi lay faj amut, waaye garab boo naan baax na, nañ faraatu yi tane ñu jox la pour nga fajee ko. Mais noonu la mel ci ab jiw, parce que jiw dafa doon loo xam ne dafa sacré, ñëpp xam nañ ko, te réewum Sénégal dañuy fooyee jiw. Kon techniciens yi dañu war a gën a bàyyi xel te xam ne li leen kooku wax, bu doon na man damaa bokk benn ci branche yi nga xam ne ñooy techniciens yi, dama koy porter plainte, parce que nag dafa mel ni ñoom liñ jàng xamuñu ko, wala dañ koy def rek loo xam ne place su képp ku nekk mën nga ko def, parce que jiw du lu ñuy fooyee. Man pour man lu ñu certifié ba génnee ko nag, li certifié mooy gerte gi nii la tudd, année bii la juddu, temps lay meññ, ñaata kilo ci am, nangam ak nangam. Loolu bu fekkee mën nga ko jël tombale ko nar ko jaxase ak li ñuy wooyee tout venant. Tout venant mooy lépp a ngi nii, ku mën ji ji, ku mënul ji na ji. Léegi nag loolu dafay wute ak certifié.
D'accord. Ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi di Aly Ngouille Ndiaye, xëy na moom baykat la, jolof jolof la, am na ay tool ak yëpp, xam na àll bi, am na ay mbiram.
Xëy na amagu leen yenn liggéey contact yi nangam nangam, mi ngi doog a installé wu, amagu leen benn problème, y a pas de souci au niveau du ministère de l' agriculture.
Déedéet, moom wax dëgg Yàlla dafa bokk ci ñi nga xam ne, comme ni nga ko waxee, dafa doon doomu baykat, ñu xam waxuma di yëg de, xam ne dafay sax pratiquer lii di mbay. Balaa muy nekk lii ministre bi mu nekk de l' agriculture, mu jaaroon ci ministère boo xam ne dañ ko naw. Donc nawel googu mu am ak fi mu nekkoon, ñu leer nañu ne umpalewut li xew ci agriculture bi, parce que ñun ci suñu yenn yëngu yi boobu moo fi nekkoon, te ñun lettre bu ñu joxaan agriculture dañ ko koy joxaale en tant que ministre de l' intérieur moment boobule. Kon ñàkkut lu mu umpale, te xam naa ne yi mu doon jot suñu yos moo ci gën a tuuti. Kon dafa doon nit boo xam ne bu dul dara Sénégal yi dafa am fu ñu ko teg, ku nit ñi naw la nag, ma wax la ko, parce que bi mu ñëwee ci ministère bi ak léegi, man dama jot ay coup de fil bay bëgg a dekk ni defal lépp ba jege ki nga xam ne mooy ministre Aly Ngouille Ndiaye, ndax nit la boo xam ne bëgg na réew mi nangam ak nangam. Kon dañ am ci moom yaakaar ci côté boobu la. Léegi nag moo tax ñi koy wax ne bu fekkee ci nit la, am nañu yaakaar ci moom, bu fekkee ci ab système la, mënu ci dara. Mais foofu am naa ay conseil pour moom, te bu ma jàkkaarloo moom loolu laa koy wax.
Pour yow système bi moo baaxul ko.
Système bi moom dafa feebar, loolu moom ñun ñëpp a ko xamandoo. Mais bu fekkee système bi daf koo nar a yóbbuwaale ba moom mënu ci am ndam, xëy la yéwén, xale la, am na avenir, nit ñi fonk nañ ko, am nañ ci moom yaakaar, na démissionné, bañ a continuer lii mission bi. Bu doon man loolu laa koy xelal.
Parce que yow, mais yow Bassirou Ba, ku la dégg moo da nga naan monde rural bi baaxul.
Non, monde rural bi baaxut, non, mënuma wax loolu.
Ah, yow kat damaa gis bu ne gerte gi nga ne nangam, Sonacos nga ne nangam, baykat yi dañ leen di nax.
Waaw, mais loolu moom dafa am rien à voir ak monde rural baaxut. Mais li ma la wax nii, jiw yi ñu am baaxut, amuñu engrais bu doy, dafa cher, dañ am jafe-jafe ci vol de bétail bi ñuy sonal, dañ am problème ci diggante sàmmkat ak baykat, bés bu nekk nga dégg coow. Donc bu ñu amee jafe-jafe yooyu kay war a naan léeg-léeg ñu am problème mu ndox, am leneen problème, loolu lu fa am la, teewul mu baax. Man nag li may bañ mooy nit di nekk di def ay jéego di góorgóorlu ba pare, ñi nga xam ne ñoom lañ ko jox pour ñu séddale joxuñu ko, der bi di yàqoo ca kaw. Tey bu fekkoon ne yow mii Maodo, bés bu nekk sëñ Omar jox la li mu la war a jox, jox matukaay yëpp, te nga tëdd sa kër liggéey bi matewul, wax dëgg Yàlla balaa maa sikk Omar yow laay wax, te dinaa fexe ba Omar xam ne sa liggéey matale woo ko. Te ñun loolu lañ sentir, dañ sentir ne bu fekkee président muy góorgóorlu di gindi ay milliards di ko joxe, ñuy gën di tumuranke, di gis ay nit ñoo xam ne boo leen xamee ren ñu dugg ci opérateur, balaa déwén ñi tegale yor ay camion yor lépp, da ngay jaaxle. Noonu ngay gisee ko comme Sonacos, maa ngi la ko wax, mënta jógee ci 68 000 tonnes, ñaareelu an mu dem 67, beneen bi mu dem 28, 67, 137. Xoolal ñetti at yi ni mu ci progressé. Fu mu ne fii may waxee yow, xalaatut yërëm kii di baykat ba yokk prix bi. Xam nga lu muy def? Ay machine lay jënd déroulant pour ne mu ngi gën a dem pour defar moom ay business am. Daaw ñu nax président, maa ngi la koy wax ne dañuy dem ci seko yi pour jege baykat yi, amul benn seko boo xam ne fàkk nañ ko. Et pourtant loolu la ñu waxoon président, parce que président moo ko waxoon.
Ku waxoon loolu?
Président ci boppam moo ne woon.
Waaw.
Ne Sonacos changé doxalin, jege ji baykat bi.
Mais est-ce que Sonacos def na ko?
Déedéet, mais loolu la ko gëmloo ba loolu moo taxoon li ma la wax noonu, arrêté ministère boobu am. Pour wane ne baykat yi léegi Sonacos daf leen di jege ji ba seko yi dañ koy yeesal, dañuy def nangam, dañuy def nangam.
Fekk zéro.
Zéro, dara amu ci. Te mënoo fexe ba jaay prix bu yées bi ñuy def. Moo tax ma ne la seen prix 250 bi ñu wax du prix plafonné, prix paaka buñ teg la, maanaam plafonné boobu paaka buñ teg la pour rendee ko baykat bi. Ñun li ñu gën a loon, ñu ne ñu 400 bu mu ko ëpp, bu mu ko manqué, amul problème. Mais 250 mooy prix bi gën a aju.
275.
275 mooy prix bi gën a aju, déedéet. Am na luy gën a suufee te baykat bi du ci mën dara. Te loolu laa lay wax ne moo nar a commencé nii, te buñ ci jógul dina làmbaay dina ñaaw. Te Aar Sunu Moomeel bëggul loolu ci réew mi, keneen bëggul ko ci réew mi. Mooy munoo nekk ab nit liggéey bay bëgg a dee, sonn ci, yërëmuñ la, joxe prix bu yées, nga gis ko bëgg sa gerte wala sa produit ci prix bu ëpp bi nga xam ne moom la sa ab réew joxe, nga jaay ko, ñi leen di koj ne loolu waroo leen koo def, bëgg damaat système bi. Te loolu bu ñu ko deful, kii di Sonacos du am gerte, état du am gerte, huiliers yi ne fii duñu am gerte, parce que gerte bi dafa dépassé la ñu joxe. Léegi nag pexe yi nar a def pour gargal wala napp xupp képp koo xam ne baykat nga wala da nga am gerte, loolu la ñuy woo état au Sénégal. Man damay différencier des fois état ak régime, te loolu su ma koy wax toujours président laay yërëm, parce que dafa am ñu koy jëriñoo te xamu ko. Moo tax ñun.
Yow da ngaa jàpp ne ñooñu Sonacos ca la bokk ah.
Muy bopp bi.
Ah ah ah.
Mooy bopp bi la.
Nga dem moo tax.
Sonacos mooy bopp bi, ay tànkam mooy opérateur yi. C'est tout.
Kon Sambay bàcc foofu.
Foofu la, xam nga dama la wax Wa bu ngand commencé ci séddaleem jiwu meeg nañuy jëndeeg lépp ñoom la.
Ab deal la quoi.
Mais lan moo tax ma ne la tey kii di exporté mën na jënd lu ëpp ci baykat bi, liggéeyloo ay doom baykat ba pare fay li nga xam ne mooy état wu Sénégal.
2019 bi kese, ministre Moussa Baldé moo ne ñii di exporter fay nañu 9 milliards ci keesu Sénégal. Da ngaa dégg gum Sonacos fay taxe, nga dégg ko, wala impôt? Da nga dégg ay employé am gërëm ko trop? Da nga ko dégg fenn?
Sonacos? Non, moom Sonacos c'est afoon, doo ko sax, doo leen sax dégg.
Waaw, mais da di nga yemale ab usine boo xam ne xëy na ay la ci gën a bëri, mën na nga wax ne junniy nit la, di nga koy yemale ak ay millions mu baykat. Mais président bu demee bay daanu ci piège boobu, mais ñun en tant que patriote, nit bu gëm boppam, gëm réewam, dama yaakaar dafa jot nga ñëw jàkkaarloo ak président na ko: monsieur le président, li nga foog amul, amoo information bi mat. Te ñun loolu la ñuy demandé président fu ñu Dañ koy Non, ren loolu lële la woon, gros producteur lañ laaj.
Moo tax ngeen porter plainte waa Sonacos yóbbu ko OFNAC daaw daaw wala da ngeen koy porter?
loolu Ministère bi la woon wàcc.
Gros producteur.
Pour ñu wax ne lan mooy gros producteur.
Jeex na.
Ren Sonacos lañ porte plainte.
Yóbbu ko OFNAC.
OFNAC ci ñaari point: lu tax suñu gerte war a am 3 kilo nangam, war a am lu ëpp 1 litre diwlin, mu déclaré lu bay jëndee 50 at yi passé? Ndekete ñun 50 yooyu mënoon na jar 100, parce que ñoom li ñu wax lu ko ful moo am ci li ñuy am ci dawlin. Kon ñun suñu prix gerte mënoon na ful aussi, mënoon na doubler. Loolu lañ xam ne kon Sonacos dafa yàgg di arnaquer kii di baykat. Moo tax ñu ne dañ koy jox plainte pour ñu leeralal ñu loolu, xam ne ay milliards yu bari mu ngi daanu ci ndodd Sonacos yoo xam ne alalu baykat bi la. Ñaareel bi mooy bu demee bay jaay ji, fan la am ak wan kayit, kan moo ko wax ne war na mën a jaay ji? Te ñun ñu gis ku dàq jaay gën ci ñun.
Parce que Sonacos Sonacos jàpp ngeen ne rôle am du jaay gerte.
Non, rôle am du jaay gerte.
Te day jaay gerte.
Waaw, day jaay gerte, day jaay gerte te warta jaay gerte. Ñun nag yooyu lañ bëgg jox ko.
Moom dañ ko wax ne ko gerte gi na ko nal def ci diwlin rakkal ak te yooyu sax.
Waaw.
C'est invisible dans le marché sénégalais.
waaw, c'est invisible.
Ba léegi nag ngeen ne nag léegi Sonacos moom léegi dafa bokk ci concurrence bi léegi ci jogante njaay gerte bi.
Waaw, xam nga loolu mooy suñu problème. Ñun jàppoon nañu concurrence bi mënoon na yem ci kii exporté, mënoon na yem ci ki nga xam ne dafay nal dawlin fii nii, mënoon na yem ci ki bëgg jiw, ñu concurrencer ko ci façon bu loyal. Moom aussi mu ñëw jënd gerte pour bëgg a nal dawlin jaay Sénégalais yi, buy exporté dawlin la moo xam. Mais buñ sañoon tey suñu dawlin voilà dem ba fu nekk ñu koy jënd, mu am qualité. Mais du gerte bi la war a exporté, wala bu demee bay dugg ci exportation bi, na bind kayit yi wóor mu leer te mu yéegal niveau bi, def concurrent loyal, mais pas façon bi ñu koy defee. Donc loolu yëpp daf fi nekk di nax président. Président la ñuy nax nax yu méttee méttee métti. Ñun loolu moo gën a métti suñu xol. Moo tax da bokk suñu plan d'action yi gisante ak président, jàkkaarloo ak moom en tant que doomu baykat. Wax
Non, mi ngi lay dégg, xam naa certainement mi ngi lay dégg, wala ay ñu koy déglu rajo yi ñu ngi lay dégg. Mais de toutes les façons, su fekkente ne rôle bii rek la ni ngeen ko waxee nii, te effectivement, parce que Sonacos duñu nangu ay investigation ko def auprès de, parce que rare sont les moments nga gis sax ku fa dem ab comme taskatu xabaar yu demee noonu. Doo dégg directeur bi moom Modou Diagne Fada, li muy communiqué bariwul, kenn comprendrewul. Yéen am na yu bari yoo xam ne soulevé ngeen ko, xëy na ñoom bu ñu ko déggee, ah, am nañ droit de réponse, dana ñëw fii toog, wala sinon ñu woo leen sax foofu yéen ñaar ngeen jàkkaarloo, wala comme mën a doon ñu teg carte gi ci fii, parce que doy na waar. Lan ngay tëjee?
Ñun amuñ ci problème, parce que li ngay wax nii am na sax ay jéego yuñ jéem, mais comme li nga wax nii, dañoo fatt seeni bunt ba mu dëgër, mais teewul foo nekk yàlla mën na la may ab xamee ak yooyu ci biir. Waaye jéem nañu leneen loo xam ne ëpp na loolu, te incha allah mën naa am ñu ñëw ci. Li ñuy tëjee mooy woo képp kuy baykat mu xam li nga xam ne moo ko war ci gerte bi nga xam ne moom la yore. Nañ téye seen gerte, bañ koo wanteer, xool ci gën ci ñoom ak prix bi gën ci ñoom, ñu jaay ko. Su fekkee dañ leen forcer système bi fi am, mbéjam boppam ku nekk yaa ko mën a fajal sa bopp. Loolu nag dañ ciy lancer appel. Wax dëgg yàlla, amuñu ndimbal ci fii ñuy waxee yow. Journaliste yi xaw nañu seetaan, xëy na si dafa bokk na ci yi tane, waaye bokk na ci yi ñu seetaan ñun suñ mbokk ñiy opposé comme activiste yi, comme société civile bi. Ñun waa kaw gi la ñu seetaan, te wax dëgg yàlla warta demee noonu. Fii ku fi nekk ba yëg ne yaa ngi ci jàmm, mbay dafa fekk mu participer ci yow, waaye càmm gi ak li di napp bi. Kon dafa jot pour ñu bàyyi ñu xel. Waaye baykat yi nañ téye seen gerte bi, dencal seen bopp jiwu, te buñ ñëwee bëgg leen sonal, nañ jaay. Ku ci am soxla bu ñam jaayal gerte bi gën a oyof, bi gën a bon ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sonacos, bi gën a diis nga téye ko denc ko pour ki gën ci yow ci prix bi.
D'accord, yow daal Sonacos waxoo ci ñoom dara. Kon nag voilà, Bassirou Ba, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Ma fàttali ne yow yaa jiite mbootaay gi nga xam ne ay baykat a ko seq, ñu duppee ko Aar Suñu Moomeel. Ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Bokk yi ñuy déglu également, beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen gan ci wàllu janoo bi, ndax dafay yitteel lépp loo xam lii yitteel na Sénégal, muy politique ak luy doxal koomu réew mi la ci aju. Jërë ngeen jëf, merci.